Retrouve tout de suite Mamadou Mohamed Ndiaye pour la revue de presse. Moom nag mooy xóotal li yéen kaay yi xëyee tey. Mahmoud.
Pape.
Na nga doxale?
Cool, maa ngi nii rek.
Yow de dëkkee woo muut.
Loo bëgg a wax foofu?
Wax rek.
Ah, kon baax na.
6 heures du matin par les rajo.
Ma ne ko kon baax na.
Faire par les télé.
Parler, parler,
On sert midi par les journal rajo.
Oui, ma.
Soir parler encore télé.
Wuy ma, wuy ma. Pape.
Yow dégg naa da ngaa judd rek, bi nga nekkee bébé ci nga commencé wax.
Dégg naa histoire bu mel noonu aussi.
Ku la ko wax?
Yow ba ngay revue de presse.
Waaw.
Defe naa da ngaa.
Comme Kirikou rek.
Moo ngeen baal ba.
Judd rek nga je m'appelle Kirikou.
Dégg naa da ngaa ñëw rek ne yan yéene kaay fi xew.
Temps yooyu soleil a xewoon, soleil.
Voilà, da nga ñëw rek ne abal leen ma soleil ma liir. Mahrouz.
Oui, Pape.
Ma ba max la.
Yaa ci des.
Jërë ngeen jëf.
Observateur la ñuy doore, mi xëy dikk daanaka ci li mboolem yéen kaay ñu xëy ndool xëye tey, mu di li gaynde Sénégal yi liggéey démb ca Mongomo ga ca Guinée équatoriale. Journal bi nañu lu aju ci Black Star yi, ñoom beneen biddéew fenqate, waaye du bu ganay, ndax gaynde Sénégal yi mujj nañu leen a fay. Alain Giresse ay kàddoom lii moo ko wax, nee na ndam li ñu am bu ñu yaakaar ne moo ñuy garantir ab qualification. Alain Giresse nee na bu ñu ko bëggee ci quart de finale yeeg yooyu, maanaam bu ñu bëggee sori ci Coupe d'Afrique bi, faaw kon dañ koy liggéey. Ci biir Observateur gis nañ fa ñoom Sadio Mané, gis nañ fa ñoom ki nga xam ne moo di Mame Biram Diouf, ñoom Cheikhou Kouyaté, ku ci nekk wax nga xalaat bi nga xamante ne ji am nga ko ci match bi, mu di Sénégal Ghana gi mujj ci 2 buts à 0. Sénégal kan moo gagné match boobee. Mame Biram Diouf, Observateur nañu moo dugal, ki nga xamante ne ji moo di Moussa Sow topp ci. Yéen a kaay bi nañu booba fekk nag Sénégal moom jot naa encaissé benn but ba yaakaar yu bari kon nekkoon kon ci ay jafe-jafe, waaye Walfadjri nee nañu jafe-jafe yi la mu tartar fii la mujj fa bu la ci gàttal mooy toj ngeen fi. Loolee la Walfadjri gis ci Sénégal ak li ñu football démb. Sud Quotidien xëy ci dellu siwaat, mu di match Sénégal ak ni mu gagné Ghana, lu aju ci Coupe d'Afrique bi ak ni ñu ci duggee. Sud Quotidien nañu jamono ji amuñu dara kon lu ñu mën a wax entrée réussie gaynde yi Alain Giresse yi, kon ni ñu waroon duggee ci Coupe d'Afrique bi duggee nañ ci noone. Journal bi boole ko ak photo footballkat bi moo di Pape Kouli Diop ak beneen footballkatu ghanéen nekk kon ci wet gi. Loolee mooy li nga xamante ne ji Sud Quotidien jàngat na ko ci match bi. Beneen yéenekaay mu di Témoin, moom xool match gaynde yi ni ñu def lii deuxième but Moussa Sow bi la. Gaynde ak li ñu football démb la mu ci gis moo di li ñu def daal kon dal na xel. Mooy Témoin Quotidien moom boole français ak anglais ak turu Moussa Sow ak ci gàttal daal lépp la boole. Bii titre la indi, so nice, ci gàttal tout est parfait, lépp jaar na ci yoon. Yéenekaay bi nañu moom Moussa Sow mi nga xamante ne ji moo dugal bi démb la woon anniversaire am, te it bii bi mu dugal tax Sénégal am victoire. Sénégal toog na 9 at yoo xam ne amul victoire ci Coupe d'Afrique, kon Moussa Sow dindi na loolee. Grand Place moom it dikk ci woyu lewal ak gaynde yeeg li nga xamante ne noonu la def, moom it xëy couleur nationale verte jaune rouge, li mu bëgg a wax foofee la ko teg, c'est bien parti. Waxu kon yéenekaay bii di Grand Place la. L'As moom it desu ci gannaaw ak gaynde yeeg li nga xamante ne ji kon football nañu ko nag démb. Journal bii di L'As moom it dikk na ci ñi ñuy woowee le chat noir, maanaam bête noire ki ñu yàgg a sonal, mu di waa Ghana. Yéenekaay bi nañu gaynde yi kon faat nañu leen. Alain Giresse wax na ne it am na yeneen match yu des. Augustin Senghor ci yéenekaay bi mu ne it yoon bi kon des na. Entraîneur u Ghana bi moo wax li, nee na dañoo joué équipe boo xamante ne ji footballkat yi ñoo ñu ëppoon expérience, boole ci équipe ñoo ñu gën a dëcc, maanaam ñoo ñu gën a physique. Témoin moom it ñëw ci match bi ak lu aju ci gaynde ñi nga xam ne noonu la ñu footballé. Rewmi Quotidien moom it li journal bii di L'As gis loolee la gis, mu di lan gaynde Sénégal li leen toppoon di fu ñu dajee Ghana ñu dóor leen, kon dem mujj nañu jeexal loole. Ñu jeexal ko ak Wa Sport mi nga xam ne tey moom it ci loolee la xëy. Ci gàttal journaux yëpp ñoo bokk nu ñu ñëwee. Way Sport en départ canon, looloo la gis. Kara Mbodj moo wax lii, nee na demuñu ca fi nga xamante ne ji moo di ci Coupe d'Afrique bi ngir def figuration, ñëwuñu rek ne gis leen ñu, dañoo bëgg faa wane loo xam ne bu ñu fa jugee dañ koy waxtaane, Pape.